Ngi bëgg a wax nag loo xam ni yaakaar naa ne bi ñu tàmbalee di dégg xibaar yi ci mbir mi ba léegi, dañoo gisul benn taxawaay bu am solo boo xam ne def nañ ko ci, te muy mbir moo xam ne mbir mu yitteel daara yi la, mbir mu laal daara yi la, muy mbir mu tiis, muy mbirum jàngalekatu Alquran boobu ñu wax ni am na nu mu def ak 27 xale. Réew mii ñu dëkk di Sénégal, dañuy wax ne réewu lislaam la ci li ci ëpp, ndax li ëpp ci mbooloo mi ay jullit lañu. Kon réew mi, gànjar gi gën a rëy ci réew mi te nekk fi mooy Alquranul Karim. Ñu war di ko jàng, di ko jàngale. Ñi koy def, Yàlla ni ñoo gën ci xeet wi wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy def itam saa boo xamante ni jafe-jafe am na ci ñooñ daara, ñépp jóg di xeex ngir ñu bañ a stigmatiser ñooñ daara, ndax li tax mooy nu dañoo nekk ci dëkk bu ñu wax ne dafa laïc. Ku laal daara yi ñu jóg, ku tudd daara yi ñu jóg, ku indi jafeel-jafe daara yi ñu jóg. Loolu Sénégal ñépp xam nañu ko. État bi itam di wattandiku daara yi ci lu bari ndax ni réew mi tëddee. Kon jàpp naa ne am na loo xam ne bu xewee ci daara yi, ñooñ daara ci seen bopp ñoo war a jëkk jóg fexe ba loolu bañ a gàkkal liggéeyu daara, bañ a gàkkal liggéeyu Alquran. Kon association islamique yi ne ci réew mi, tariqa yi, raabita yi, waroon nañu wax ci mbir mii, naqarlu ko, ñaawlu ko, ba noppi dénoncer ki ko def ba ñu jàpp ko, ak kum mën a doon ak fu mën a nekk. Nit ñi war nañ koo lijjanti ba teg ko ci yoon. Du lu ñu war a sàgganee, du mbir mu ndaw, ndax 27 xale yu jigéen lañu wax. Est-ce que loolu kese la? Est-ce que ëpp ko? Dëkk bi am na lu fi xew loo xam ne wax dëgg Yàlla ñépp a ci war a am taxawaay, ndax loolooy tax dëkk bi nit ñi am fi lu ñuy wax dignité humaine. Amul kenn itam ku ñu wax ci nit ñi ne wareesu laa teg ciw yoon. Sëriñ bi, ngóor sii may bañ a tudd aw turam, na ko ñoñ daara lijjanti, ñu teg ko ci yoon. Li ci des mooy wàllu état bi. Cas de viol la répétitif ba ñu àgg ci 27 personnes yoo xam ne peut-être identifiées. Dégguñu benn sortie procureur, dégguñu sortie ministre de l'éducation, dégguñu sortie ministre de l'intérieur, dégguñu kenn ku ci wax. Qu'est-ce qu'il y a? C'est quoi le problème du pays? Comment un garçon peut violer 27 filles dans ce pays-là? Peut-être identifié, je dis peut-être, ou présumé, quelle que soit la situation, ñu ñuy wax ne ñu ngi koy wër te gisuñu ko. Soyons sérieux nag, nous sommes en 2023. Fii dootuñu fi wër kenn te gisuñu ko. Képp koo xam ne wër nañu la fii te gisuñu la, nañ ñu wax ne dañu laa bëgg a jàpp. Mais l'État nous a démontré à travers cette histoire politique que Sénégal amuñu kenn kuñ fiy wër te duñ la gis, wala kenn kuñ fiy wër te duñ la jàpp. Bu ñu bëggee nag sàmm sunu diine, sàmm deram, rafetal liggéeyu lislaam bi, sàmm daara yi, sàmm dongo yi, sàmm wayjuru dongo yi, am na loo xam ne faw bu amee te metti te bàyyeekoo fa, Ñu am ci taxawaay boo xam ne mooy méngoo ak taxawaay bi nga xam ne dañoo jàpp ne buñ leen tooñee wala buñ leen néewalee doole, taxawaay boobu lañu war a am. Jàpp nañ fi ay sëñ daara parce que dañu mettital ay xale, dañ leen a dóor wala ñu jéng leen. Dóor wala jéng yàgg na ci daara, donte nit ñaa ngi koy xeex ba muy deñ te deltu na ginnaaw bu baax a baax a baax, ndax xam nañ ne luy gàllankoor liggéey bi la. Ndax sëñ daara buñ jàpp tëj la kaso, sab liggéey day yàqu. Mais lii moo gën a garaaw dóor, te ay waajur a ko def. Te waajur yooyu nga xam ne tey taxaw nañu wax ne seeni doom jaar nañoo ak ñoom fii, waajur yooyu bu ñu leen lijjantiwul, est-ce que bu ñu gisee waa ji duñu am lu ñu def ak moom? Mais non, dëkk bi fi mu toll nii benn actualité kese la am, benn priorité kese la am, menn mbir képp a fiy dox. Quotidien wu ñi nga xam ne surtout ñoo dëkk ci région de Dakar, lépp mi ngi aju ci mbir moomu nga xam ne taxumaa jóg, te wax dëgg Yàlla taxul may wax. Nañu góorgóorlu ci sunu réew mi te jox nit ñi seen àq ak seen yelleef. Mënuñu taxaw ñu ne dégg nañ fi koo xam ne dañu ne dafa jëfandikoo 70 xale ak juróom-ñaar, gisuñu benn taxawaay bu ci état def, gisuñu benn taxawaay bu ci daara yi def. Lan mooy problème bi? Lii moo gën a garaaw li ñuy wax ci dëkk bi yépp actuellement, ndax nit ñi dañu am seeni doom yu góor ak yu jigéen ñu war a jàng alxuraan, bëgg ñu jàng alxuraan, war a jàng alxuraan, war a xam seen diine. Lii su amee, est-ce que loolu du ragalloo ñenn ñi? Est-ce que du delloo xelu ginnaawu ñenn ñi ci mbir mi? Lii man dama jàpp ne nitu daara yi ci seen bopp ñoo ko war a jëkk lijjanti, jël ko teel ko teg ci loxo yoon, yoon lijjanti def liggéeyam. Même bu fekkoon ne waxi tuuma képp la, warees na ko lijjanti. Waxuma laak nag loo xam ne ay wayjur dañ ciy témoigner, nit ñi di ci wax. Vraiment dëkk bi naqari naa dëkk, ndax dëkk bi mel na ni daal état lim ñuy won mooy li ko ñor daal, mu bëgg ko lijjanti dina ko lijjanti, waaye lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama yi ak li nga xam ne moo jëm ci seen kaaraange, jëm ci seen mucc, am na ci lu bari loo xam ne taxawu ci rek. Quel est le problème de ce gars-là? Lan moo tee jusqu'à présent procureur région de Diourbel deful autosaisie, def déclaration, taxaw wax ne ñu ngi koy wër, jàpp nañu ko, def nañu lii, def nañu lii, def nañu lii? C'est quoi le problème? Ce gars doit être arrêté dans les plus brefs délais, déféré au parquet, ñu def enquête. Si les faits sont avérés, ñu tëj ko peine boo xam ne balaa génnati di lijjanti jigéen ak góor, àddinaam yàqu, ndax yàq na àddina ay nit ba noppi, yàq boo xam ne defaru dootu ca mën a tegu mukk. Jigéen mënul am ñaar wala ñetti ndaw, benn yoon rek la koy am ci dundam. Kan moo ko jël? Un bourreau, nit koo xam ne ci li gën a rëy ci la toroxalee muy diine. Kooku état daf ci war a am taxawaay, kooku daara yi dañ ci war a am taxawaay, kooku këru diine yi bi nga xam ne moom la gën a jege muy yoonu murit dañ ci war a am taxawaay, te taxawaay bi daa war a nekk lu gaaw, loo xam ne lu ñu war a saafara teel la. Am na jëf yoo xam ne nit bu ko jëfee di nga xam ne lii jëf ju ñaaw la, waaye jëfi nit ku feebar ku ñu war a faj mi ngi ci biir jëf jooju. Kooku dañ ko war a lijjanti, jàpp ko, teg ko ci yoon, yar ko, tëj ko, dàmp waajur ñi nga xam ne ñoom la mbir mi dal ci seen kaw, def un suivi psychologique ci seeni waajur ak seeni doom. Vraiment, mais lii ñaaw na trop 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 ba fa ñaaw yem. Dangay bokk ci mbir mi di tuddoo yoon wi, di dégg yu mel nii, amee ci kersa lool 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 lool, ba doo xam lii nan nga ko mën a gisee ak nan nga ko mën a déggee. Waaye lu mën a xew, ki ko def rek la concerné, ki ko def képp moo ko def. Ñaar wala ñetti nit duñu ko assumer à sa place, moom rek moo ko def. Moom ak nu mu mën a tudd ak nu mën a sant nag, jàpp Yar teg ci yoon képp mooy li ci jàpp. Na ko nit ñi dénoncé fu mu ne Sénégal gi kenn.